Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Amaat mbégte lool fas yéene àndaat ak yéen ci seen émission bi di Xam Sam Réew. Ku xam sam réew nag, da nga war a xam ñooñ sam réew ak goxi sam réew ak xew-xew yi sam réew. Xam naa di leen jégalu ndax 30eelu pàcc bi di 30e épisode bi démb la waroon a jàll, waaye coono yi tukki bi moo nu jàpp démb ba yaram bi sutaate woon, ba tax na waxtu yi nga xamante ni ci lañu daan def émission bi, defuñu ko démb. Noo ngi ciy jégalu bu baax a baax, di ziyaare bokk yi nga xamante ni bii fu ñu toll rek ñu ngi doon ànd ak nun ci chaîne bii di Xam Sam Réew TV, muy kippaango gi nekk ci WhatsApp di ñuy safoo Xam Sam Réew TV. Di fàttali ni képp koo xamante ni sàkku nga ngir tàbbi ci rek, danañ ñu la ci tàbbal. Waaye di ziyaare kippaango gi nekk Amérique te jàppale seen chaîne bi, te sëñ Ahmadou Bamba Mbeng jiite ko. Di ziyaare Sëriñ Jili Mbàkke moom sëñ Modou Maxtaar moom sëñ Cheikh Awa Balla. Waaye di ziyaare sunu sëriñ, sunu xarit, sunu kóllëre, di sëriñ Abdou Aziz Touré, di xalifa sëriñ Adi Touré nekk ca Fass. Di ziyaare sëriñ Ale Fall ak El Hadji Malick Sy Gaye nekk ca Louga, ak bokk yi nga xamante ni bii mboor ñor na leen ba ñu nuy topp. Xanaa di fàttali rek ni ñaareelu tom ak ñetteel ba ci téere yooyu nga xamante ni bii maa ngi ko tuddee Le Sénégal à travers la presse coloniale, te bi ci njëkkoon a génn di mboorum Lat Joor, mboorum Kajoor mi ak Bawol, génn na. Sunu borom dafa dogal mu génne France nag, ñoo ngi koy xaar. Incha Allah bu egsee rek danañu leen wax fi ngeen koy mën a amee. Mbokk yi, ñoo ngi woon ak yéen ci dammeel bi nga xamante ni bii moo doon Maysa Tend, doon 20eelu dammeel ak ñeent. Waxoon naa leen ni moom ci atum 1832 ci la wuutu woon nijaayam yi doon Birima Fatma Cuub. Moom Maysa Tend nag, ñëwoon naa ak yéen ci ak njabootam, ñëwoon naa ak yéen ba ci Makoddu bi nga xamante ni bii Birima Fatma Cubb ba mu gàddaayee dem Saalum, ca la ko amoon ak gellewaar boobu ñu doon wax Koddu Kumba. Moom Makoddu moomu doonoon teeñ ca Bawol, waaye mu am fa ay jafe-jafe. Jaraaf Gamuur likkitoo ko ba ñu tegee ko ca teeñ ga, mu ñëw làqatu si ci dameel Maysa Tend mi doon dameelu Kajoor. Waxoon naa leen Damel Maysa Tend njaboot gi mu amoon ak Absa Munoon Jaxate, te moo doon Amari Ngoone, ci 19 atam ci la faatu. Mu am ca Lingeer Ngoone Latiir Faal mi waajuru Lat Joor ak Lingeer Debbo Sukka wala Isa Tend mooy turam, waaye ñu gën koo xam ci Debbo Sukka mi waajuru Samba Yaaye mi waajuru Jéeri Joor Ndeela. Kon Makoddu bàyyi ko na Bawol bañ ko teggee ca teeñ ga. Mu ñëw Kajoor. Damel Maysa Tend fat ko. Yemul ci fat ko, waaye dafa jël doomam bu jigéen di Lingeer Ngoone Latiir Faal jox ko ko soxna. Ndax loolu rek la ko defal? Déedéet. Jox na ko doomam bu jigéen Ngoone Latiir, waaye jox na ko itam gox boobu doon Mbéjéen. Waaye Makoddu aw doxalinam taxul mu neex waa Kajoor. Amoon na jafe-jafe Bawol ba ñu folli ko, mu ñëw Damel Maysa Tend jox ko teraanga, jox ko doomam, dénk ko itam Mbéjéen. Waaye doxalinu Makoddu tax na teraanga joojee wéyut, dañoo mujj génne ko Kajoor. Bu ko Damel génne, jàmburi Kajoor yi, maanaam jaami géej yi, maanaam astafurlah, ma ni jàmb, maanaam jaami géej yi dañoo dal di tas sëy ba. Ngoone Latiir biñ ko joxoon, aw doxalinam daal tax na biñ ko génnee Kajoor, jaami géej yi ni sëy bi doxoon digganteem ak Lingeer Ngoone Latiir dañu koy tas. Te fekk na booba Lingeer Ngoone Latiir wan na aw lor, muy Birima mi nga xamante ni bii mooy magi Lat Joor. Makoddu dal di génn Kajoor, dal di dem Jolof, toog fa ab diir, dal di dellu Saalum ga nga xamante ni bii fa la yaayam dëkk, te baayam Birima Fatma Cubb ba ko Amari Ngoone Ndeela génne foofee fa la demoon. Bi nga xamante ni bii nag Makoddu génne nañ ko Bawol, nungu ndomb ak teeñ ga, Damel Maysa Tend moo daal di doon Damel Teeñ, boole yaari ndomba yi. Waaye Maysa Tend wax nañu ne ni nga xamante ni bii miinoon nañ ko ci Kajoor lool, Te mooy ku falu tàmbalee woon ko ca Daaw Demba. Moom Damel Maysa Tend def na loolee, ndax dafa génne ab jigéenam doon Lingeer Binta Masamba. Ndax jigéenam boobu rek la génne Kajoor, Lingeer Binta Masamba? Déedéet, dafa génne waale doomam di Barget Saaxewar. Ba mu leen génnee, Njëmbat Mbooj moo leen dalal. Ca Waalo, dalal leen ci Gëglam. Bi loolu amee nag, Saaxewar dem na sàkku jig wàllu ci buurub Tararsa di Mohamed Al Habib. Ni nga xamante ni bii bi Saaxewar demee ci moom, daf ko xamal ni ko du ma yebal sama xare, waaye man ci sama bopp may ànd ak sama xare, te bu ma ñëwee, waxuma la Kajoor, waaye dinaa dem ba ci néegu Damel, dinaa fa julli. Bi nga xamante ni bi Damel Maysa Tend yëg na loolu nag, gis ni Saaxewar ak buurub Trarsa bi koy jàppale di Al Habib mbooloo la ñu àndal, mu dal di bàyyi ko ngi gis, mu dal di bàyyi, mu dal di génn dem foo xamante ni bii soriwul ngi gis dara, muy Gàtt. Bi nga xamante ni bii génn na nag dem Gàtt, foofe nga xamante ni bii jàpp na ni xare buurub Trarsa bi du fa egsi, du ko topp ba foofa. Ci noonu nag ci la buurub Trarsa dal di wàññeeku moo ko xareem ngir delluwaat Gànnaar. Bi loolu amee nag, Saaxewar xam ni moom bu songee Damel Maysa Tend moom rekk te amul ndimmal, du sotti, Damel dana ko moom. Mu daal di àndaat ak El Habib di buurub Trarsa, dal di dellu bañ a toog. Bi nga xamante ni bii nag Damel Maysa Tend yëg na ni bi mu génnee El Habib di buurub Trarsa bi ko doon topp wàññeeku na, Saaxewar mi nga xamante ni bii itam moo wuti woon ak wàllu, ndagam wàllu gi dëpp na, moom it du fi toog, dafay ànd ak El Habib Ngir dellu Gànnaar. Damel Maysa Tend daal di waaj nag ngir topp leen. Xareb Gànnaar boobu, ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo féete woon gannaaw bopp xare ba, moom ñi nga ànd ak El Habib di dellu, Damel Maysa Tend ma nga leen di dab si. Waaye ñi féete woon gannaaw, ñi tubaab di wax arrière garde, ñoom la dab, daal di cay faat ñu bari, ba faataale ca rakki buurub Trarza bi ñu doon wax Boo, doonoon ab lawax. Moom moo jiite woon, maanaam moo commandé woon soldaar yi nga xamante ni bii ñoo mujjoon ci gannaaw. Kon Damel Maysa Tend jotul El Habib di buurub Trarza, waaye xarem bi ñi desoon gannaaw te rakkam jiite woon ko, moom jot na leen ba faat rakk ja di Boo ak ñenn ci waa xare ba. Jamono yi nga xamante ni bii nag xew-xew yooyu mu ngi xew ci Kajoor, la wax bi ñu doon wax Malick Kumba Jawriñ doonum la wax ca Bawol. Daldi dugg biir Bawol. Ndomb ak teeñ yi nga xamante ni bii Maysa Tend moo ko boole woon ak ndomb ak dameel gi, gannaaw ba ñu ko nungoo ca Makoddu, Malick Kumba Jawriñ lañu ko daal di takkal. Ñan ñoo ko ko takkal? Jàmburi Bawol yi. Bi nga xamante ni bii Damel Maysa Tend yëg na loolu ni kat Malick Kumba Jawriñ fexe na ba waa Bawol takkal ko ndomb ak teeñ, mu daal di waaj. Malick Kumba Jawriñ daal di dem dëkk bi di Pout, nekk ci wetu Kees, doon dëkkub séeréer. Jamono jooju ay dër dafa nekkoon, di garab yu bari ay dëkk. Damel daal di waajal ab xare, daal di koy song foofe mu nekk ci Pout. Daal di ñëw wër ndomba Pout, daal di jàpp Malick Kumba Jawriñ ak ñi mu àndaloon, ñoom ñëpp mu faat leen, rey leen, daal di jëlaat ndomb ak teeñ ga, daal di doonaat Damel Teeñ ginnaaw bi mu faatee Malick Kumba Jawriñ mi jëloon ndomb ak teeñ gi. Ba mu ko nungoo, ba mu reyee Malick Kumba Jawriñ nag, jël ndomb ak teeñ gi, toogaat na ci ndammel gi 7 at, dooga saay, maanaam dooga faatu, gannaaw ba mu defee ci ndammel gi 23 at. Moom ci ak ndammeelam ci atum 1849 ci lañu saxaloon 150 ci put, muy ay pièces, li ñu doon wax pièce de Guinée, ci njaayum gerte gi.
Ngir ñi yaxantu ci mbirum gerte yi di ko jox dameel bi ci am ci lu dul mu am fenn fu muy jar, waaye dameel la ñuy wersi, maanaam moom la ñuy jox 150 pièce de Guinée. Bañ ca tegee 4 at ci atum 1853, la daan xew te mooy bato yi daan suux ci Gànjool, te bu masaana am waa Gànjool dem jël la ca nekk. Ci atum 1853 ci la Damel Maysa Tend ni loolu dañ koy yeesalaat, bato bu fi suuxati la ca nekk ñoom dañu koy jël. Bi nga xamante ni loolu am na nag, ci la tubaab yi ñoom itam waajal ab xare, yebal ko Gànjool, ñu toog fa ngir ba gaalu géej, bato bu ñëwati yor marchandise te am ay jafe-jafe, waa Kajoor duñu ko mën a jël. Kon loolu moo doon ndammeelu Maysa Tend mi doon 24eelu dameel ci Kajoor. Mbokk yi, kon foofu lañ koy yemale. Bu ñu ñëwee ci 30eelu pàcc bi ak benn, danañu ñëw ci sëtam bii nga xamante ni bii moo ko wuutu, te mooy Birima Ngoone Latiir, bokk ak Lat Joor jenn ndey. Birima Ngoone Latiir mi nga xamante ni baayam Makoddu, ba ñu ko teggee ca teeñ ga mu ñëw, Maysa Tend jox na ko doomam Ngoone Latiir ak goxu Mbéjéen, waaye ay jëfam taxoon ñu génne ko jaami géej gi, tas sëy ba, te fekk na Lingeer Ngoone Latiir war na aw lor. Doom joojee nag di Birima moo wuutu maamam Maysa Tend. Kon dama leen di jox dox daje wala ma dig leen ko ci 30eelu pàcc bi ak benn.